Ñoom, ils ne disent que de droit. Ñoom ci ay textes la ñuy sukkandiku pour àtte nit ki. Seen aqulaay taala la ñuy àtte. Man magistrat yi du ma leen wax dara, ndaxte magistrat yi, nguur day ñëw fekk leen fi, nguur dem bàyyi leen fi. Te ñoom suñuy àtte dañuy bàyyi xel ëllëg les magistrats du Sénégal. Laa lay wax, problème mu justice fi mu nekkee mooy le parquet. Te ñoom ñii ñoo waxoon ne parquet dafa am doole, dañ ko war a wàññi. Cheikh Bamba Dièye, sama grand la, maa ngi koy nuyu de passage, moo fi waxoon 2019 que le parquet est le bras armé de l'exécutif. Le parquet est le bras armé de l'exécutif. Boobu waxul woon Serigne Bassirou Gueye, mais parquet bi la doon wax. Parquet boobu noonu ba léegi doole bi mu amoon mu ngi koy am ba tey. Ñu ñëw ñu def assise de la justice. Président de la République moo toog en tant que président de la République devant la presse, mu ni président dafa am doole, dinañ wàññi dooleem jox premier ministre. Procureur dafa am doole, dinañ wàññi dooleem. Ñu def assise de la justice, mu am ci conclusion yi lu génn. Président de la République toogaat ne ci conclusion yi am na lu ci génn loo xamante ni moom mooy mettre en place un juge des libertés et de détention. Te loolu dafa bokkoon ci seen programme de campagne. Ñu ne loolu dañ koy mettre en place pour wàññi doole procureur. Ba suñ jonn Yàllaay tey waxu ci dara. Ba léegi may wax ak yow, man nag ma bokk ci ñi gëm ne daaw ak daaw jéeg ak daawaati jéeg te procureur dafa am doole. Jamono yu Ablaye Wade, jamono yu Macky Sall, jamono yu Bassirou Diomaye Faye, doole bi changé wul. Ma bokk ci ñi gëm ne Sénégal jot na mu am juge des libertés et de détention. Ma bokk ci ñi gëm ne suñu code pénal ak code de procédure pénale dañ ko war a defaraat, réformer. Man damaa bokk ci ñooñu. Léegi nag ñoom, man fi mu toll nii, li ma leen di xaar mooy ñu def réforme yooyu. Nañ ñu defal réforme yooyu te Yàlla tax, parce que promesse électorale la, oui.
C'est important ñu tenir ko, parce que tam justice bi laaj na joyanti, surtout ci le cas de Badara Gadiaga ak yeneen. Ñu wax ci Cheikh Bara Ndiaye wala ñoo dem ci Mabintou Diaby foofu itam, wala sax nañ dem ci Mabintou Diaby.
Bara moom, bu la neexee mën nga koo tëb Bara.
Comme
ay mbiram xaw ma lu mu wax sax, moom ma nga bëgg a dugg ci ay mbiram.
Cheikh Bara dañ ko plainte, mais Mabintou Diaby mu ngi pavillon spécial, mais jusqu'à maintenant quand même mu ngi souffrir, ba tax droit de l'homme yi, féministes yi, ñëpp ngi jug di wax. Foofu itam ñu ngi wax ni justice, est-ce que des fois dinañ doxal humanisme ci le cas de Mabintou Diaby, ci le cas de ki sant Mbaye, je sais pas, fàtte naa tur bi.
Serigne Omar Mbaye.
Ak ki nga xam ne pas Serigne Omar Mbaye.
Farba Ngom.
Farba Ngom ak dina ñëw ci bopp bi.
Maodo Malick Mbaye.
Maodo Malick, merci beaucoup. Ñett ñi ba tey ñu maintenir leen, alors kenn ku ci nekk mën nga xëy ñu ne mardi taali dem na. Loolu itam ban jàngat nga ciy def? Justice bi ba léegi y a quelque chose lu ñu war a régler.
Danga may permettre rek, Alioune Badara.
Waaw.
Ma féliciter Gaynde Macky mi nga xamante ne mu ngi war a def conférence de presse pour dénoncer téye bi nga xamante ne téye nañ ko Mabintou Diaby, nga xamante ni mu ngi ci ay situation sanitaire yu difficile, yu metti, parce que moom dafa nekkoon en prison ak moom mu xam situation yi muy dund. Taxaw nag pour xeex li nga xamante ni moom moo jëm, taxaw pour xeex li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum forfaiture boobu noonu. Et suma yaay aussi, Antigone Diop mi nga xamante ni ñoom ces féministes là ñu ngi xeex pour que jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi leen di toroxal ci biir kaso yi, pour ñu mën leen a dimbali, pour nguuru Sénégal mën a bàyyi xel bu baax a baax jigéen ñooñu seen nekkin ci biir kaso bi. C'est très difficile. Il faut que état bu Sénégal di bàyyi xel lool noonu, c'est-à-dire nit ki nekkul tout simplement da nga ko bañ wala dafa def délit boo xamante ni dafa war a toog ci kaso bi, situation sanitaire am mayu ko mu nekk ci kaso bi, nga bàyyi ko fa mel ni da nga bëgg leneen ci moom. C'est le cas de Farba Ngom, Mabintou Diaby ak keneen koo xamante ne sax xamuñu ko, mu nekk un homme poli, mu nekk keneen koo xam ne du un homme politique wala une femme influente, nekk ci kaso bi di dund situation sanitaire bu metti. Au-delà du respect de la loi, parce que code de procédure pénale moom moo wax ne su fekkente ne nit ki da nga ko jàpp, mu maanaam joxewul caution, amul liberté provisoire, mais am na ay kii yu nga xamante ni, c'est-à-dire am na Ay dossier médical yu nga xamante ni wax nañ la ne kii, sa situation sanitaire n'est pas compatible avec li nga xamante ne moom mooy son séjour carcéral, da nga ko war a bàyyi mu dem faju ji. S'ils ne veulent pas respecter cette loi-là, mais humainement, ñun ay Sénégalais lañu. Nit ki feebar na ba mu ngi piqué ay crise ci biir kii bi, mais bàyyi ko mu dem ñibbi, mu dem faju ji. Ñun ñoo gën a virulent ci Ousmane Sonko. Man bokk naa ci ñi gën a virulent, mais dama ne keroog bi ay soxnaam génnee wax ba wax ne côté gauche am bi, xam nga fu mu jaar nag, mooy début AVC boobu ñu waxoon, côté gauche am bi sentiratu ko. Dama ne kon nag mbir maa ngi ëppi loxo, nañ ko bàyyi mu dem faju ji. Dëgg de saa yi da doon stratégie.
Kenn baal ma de. Nga ni côté gauche bi fan la jaar?
Fu mu ma jaar man, fu mu jaar côté gauche am bi nga xamante ni sentiratu ko woon, ay soxnaam taxaw di wax côté gauche bi, ñu ne léegi il a perdu son côté gauche am bi. Wóor na Yàlla, man bi mu génnee ma gis Sonko di kii, ma ne waa côté gauche bi fu mu jaar? Non mais Sénégal yàgg nañoo théâtre nag. Mais dama ne la, ñi nekk ci kaso bi te feebar, nañu am tuuti clémence te Yàlla rek tax ak lu ñu mën a def. Ay nit lañu, ak lu ñu mën a def nag, ak lu ñu leen mën a toppee, ay nit lañu, dañoo feebar. Wallahi, bis bu ci kenn ci ñoom faatoo ci seen loxo yi, di nga gis ci Sénégal loo xamante ne mosoo koo gis sa àdduna. Yàlla bu ñu yegg foofu, Yàlla bu ci kenn faatu, muy Farba Ngom, muy Mabintou Diaby. Mabintou Diaby lan la def? Parce que c'est la femme de Madiambal Diagne. C'est la femme, le seul péché que Mabintou Diaby a fait, c'est d'être la femme de Madiambal Diagne.
Est-ce que justice amul leneen lu mu gis lu gën a lu mu téye, lu ñu téyewul peut-être?
Nañ ko bàyyi, nañ ko may liberté provisoire bu dem faju ji. Même bu fekkee dañ koy takkal bracelet. Même bu fekkente ne dañuy confisquer passeport am, mais nañ ko bàyyi mu dem faju ji.
C'est une question d'humanisme.
Nañ ko bàyyi mu dem faju ji. Et tout ñi nga xamante ni toutes les organisations internationales yi yëngu ci wàllum droit de l'homme ñu ngi ciy wax. Nañu bàyyi xel ne ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a suuraale la. Mabintou Diaby n'a rien à faire en prison. Elle n'a rien à faire. Mais ñun ñoom xanaa jigéen jorutu leen. Jigéen la, nom de Dieu, jigéen, c'est une femme. Daf leen mën a të, daf leen mën a rëcc, dafa mën a évaporer ci nature bi. Non, dañ ko bàyyi mu dem faju ji te Yàlla tax. C'est-à-dire man bu ma ciy wax, je me mets hors de moi parce que je me pose la question à savoir est-ce que ces gens-là ay nit lañu, ñu ngi xalaat? Est-ce que ñu ngi xalaat ëllëg? Est-ce que ñu ngi xalaat ne mën nañoo xëy xëy rek? Farba Ngom, avocat yi dañoo ne maanaam mën na nelaw du yeewu. Ñi nekk ak moom ci prison bi, ñi génn ñi ñu ngi koy wax, nee nañ Farba su nelawee 2 heures de temps dañ koy yee mu yeewu. Su yeewoo ba kii après tëddaat, duñ ko bàyyi mu nelaw continuer parce que médecins yi nee nañ bu nelawee continuer mën na faa jaare. Guddi gi ñam nekkal prison, ñam nekkal cellule, nee nañu du nelaw guddi, du nelaw guddi. Mais ku mel noonu nga téye ko ci kaso bi, bu daanoo nga jël ko, bu daanoo nga jël ko yóbbu ko pavillon spécial, après indiwaat. Mais où est le Sénégal? Où est le pays de la Teranga? Où est ce Sénégal qu'on a connu, ce Sénégal de Senghor, ce Sénégal de Cheikh Ahmadou Bamba, ce Sénégal de Cheikh Ibrahima Niass, bi nga xamante ni yërmande moom moo nekk ci doomu aadama yi? Ak ku mën a doon, yërmande dafa baax ci doomu aadama. Lii xam nga la lay tekki? Traitement dégradant et inhumain. Ah oui.
Est-ce que yegg na foofu tam?
Boobu dépassé na ko, dépassé na ko. Nit ku feebar sawaay pavillon spécial, ñun ñëpp xam nañ ne prison la déjà. Et puis le Dantec, lan moo fa nekkati? Dantec délocalisé wuñ ko woon.
Dañ ko délocaliser.
Waa léegi fa la pavillon spécial bi nekk ba tey. Dantec lan moo fa nekk? Pavillon spécial lan moo fa nekk? Nañ leen bàyyi ñu dem faju ji te Yàlla tax. Nañ leen bàyyi ñu dem faju ji. Après bu leen yoon di topp, yoon topp leen. Am na loo xamante ni jarul jurisprudence. Et lii jurisprudence Bibo Bourgi moo ñu ko indil. Moo tax réew lépp looy def rek na nga sóoraale ci wàllu yoon, na nga sóoraale ne mën naa nekk jurisprudence. Bibo bi ñuy àtte Karim Wade dafa tëddoon ci lalu hôpital, ci civière lañ ko teg indi ko. C'était inhumain. C'était inhumain pour un Sénégal. C'était inhumain. C'était inhumain hier, C'est inhumain aujourd'hui. Ak ku ko mën a def nag, ak kuñ ko mën a taxaleel ne moo ko def, c'est inhumain.
Mais bi boo doon nañu wax ne day tappale, ay tappale mu ngi ci woon ci biir, am nañu ko.
Dès lors
Justice loolu lay calculer waale, y a des yoo xam ne Politique yi ñoo ko yóbbee seen
Non. Xoolal. Xoolal, dès lors que ay médecins def ay expertise. Médecin laa la wax, dañoo prêter serment, ils ont juré.
Waaye ñoom tamit il faut ñu respecter seen.
Dès lors ñu def ay expertise ne diw lii moo ko dal ak lii, nañ respecter loolu. Dès lors Ousmane Sonko bi mu tollee ci situation yi, dama leen ne bu fekkente ne médecin moo ko def, saay nañ leen ko bàyyi mu dem faju ji, nañ ko jox ay soxnaam, soxnaam yi neen nañ ko jox ñu faj ko, nañ ko jox ay soxnaam ñu dem faju, ñu dem faji ko. Il faut ñuy bàyyi xel ëllëg. C'est inhumain ce qu'ils sont en train de faire là. Te même bu fekkonte ne c'est un meurtrier, un assassin, un psychopathe laa lay wax, moo nekk ci situation yi, ni ñu leen di traité nii sax waruñ ko traité, parce que àq ak yelleefu doomu aadama dañ ko war a respecter. Et Sénégal dafa bokk ci ay organisme international, organisation internationale yi nga xamante ne dañoo ratifier ay convention, te yooyu dañ ko war a respecter. Bokk na ci respecter état de droit, bokk na ci respecter dignité doomu aadama, mais yooyu dañ ko war a respecter. Mais gis nañ ne depuis un certain temps yooyu dafa dellu ginnaaw ci réew mi, et ça c'est pas bon, parce que boo ko defee tey, suñ la ko defee ëllëg moom la naqari. Dafa am benn histoire bu gars yi di nettali, mooy waajoo doon dóor papaam rek. Di dóor papaam chaque jour, muy dóor papaam. Bi mu màggee ba am soxna, ba am doom, doomam jàpp di ko dóor, di ko dóor. Un jour doom ji jàpp ko, dóor ko ba diri ko ba génne ko kër gi. Mu ne ko: "Déet, bul dépassé fii, fii laa yemoon ak sam papa."
Waaw, loolu lépp la fee.
Dañ la koy fay. Yàlla nee na loo def ci lu baax dañ la koy fay, loo def ci lu bon, ci safaan, dañ la koy fay. Te Yàlla nag su lay fay, yi lay tàmbalee fay jëm ëllëg.
Farba Ngom tudd nañ ko sànq, lundi lañ koy déglu ci fond dossier bi. Am nga yaakaaram buñ ko dégloo moom it ci fond dossier bi di dal Mansour Faye dal ko.